Waaw kay, salaamaaleykum wa rahmatullah patriote yi, maa leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Waaw, gis ngeen lii sama ginnaaw fi mooy United Center. Fii Macky Sall daf fi war a ñëw, incha Allahu rabbi, dimanche. Ñu ngi woo nag patriote yi nekk biir New York yëpp ak Amérique partout, fu waay mën a nekk biir Amérique rek, ñu ngi lay woo, ñëw leen ñu teeru président Macky Sall, président dictateur, président sàcc xaalisu réew mi, président tuumalaate, président teg jil, président toroxal sa askan moo fi war a ñëw, ñu koy wax Macky Sall, président de la République bu Sénégal. Ñu ngi woo bépp patriote ak bépp sénégalais boo xam ne am nga lu la naqari, nga ñëw ñu teeru ko. Dana fi ñëw dimanche, incha Allahu rabbi. Waaye nag bala moo ñëw, danañ leen jox date bi nga xam ne ñun moom la ñuy xaar, moom lañ koy xaar, nga xam ne ñun ñëpp dañuy mobiliser wu ñëw xaar ko, ne ko no dictateur, no troisième mandat ak li ñu naqari yëpp. Li may ñëw wax nag mooy li ñu naqari Sénégal bari na. Ñu ngi wax ñëpp ne leen ñëw leen ñu teeru. Fii lay ñëw United Nations, gis ngeen ko fii, fi la ñuy tëggee. Gis ngeen drapeau yi sama ginnaaw, fii la ñuy tëggee bépp mafia boo xamante ni ñu ngi koy daw, ñu ngi koy doxal biir Sénégal wala ñu ngi koy doxal biir Afrique. Président yëpp ñoo fi war a dajee. Moom Macky Sall moom mooy seul président bi nga xam ne bu fiy ñëw, population am génn, ñii di ko yooxu, ñii di ko wax naan ko no troisième mandat, no dictateur, suñu pétrole, suñu gaz. Voilà. Kon gars yi, Macky Sall dafa war a génn tey, nee nañ def benn discours Sénégal. Gis naa Sénégalais yëpp ñu ngi koy publier di ko partager. Macky Sall waxul ak yéen de, fii la war a ñëw. Dafa war a préparer yoonam, maanaam dafa mel ni rek ngay doxaan benn gel di ko incarné ci cëppagul. Macky foofu la toll ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbootaayu àdduna bi, maanaam dafay doxaan benn gel boo xam ne cëppagul. Léegi balaa moo ñëw, day préparer def benn discours bu rafet. Ñii lay waxal, waxul ak yéen Sénégalais yi de. Discours bu mu war a def tey, Macky Sall waxul ak yéen, ñii lay waxal. Léegi discours boobu noonu, xam ngeen moom mooy président Union africaine. Discours boobu bu paree, après daal di ñëw nag. Discours bu mooy jiitu mu ñëw fii. Damaa bëgg ngeen yeewu ngir Yàlla, Sénégalais yi, yeewu leen li laay war a suuli. Macky Sall, discours bu muy def Sénégal du pour yéen Sénégalais yi, du pour ñun Sénégalais yi. Fii la war a ñëw. Ñu ngi wax nag ne Macky Sall, ñu ngi lay wax dalal jàmm, welcome, ñu ngi lay xaar. Ñu ngi lay xaar fii nga xam ne dëkku démocratie la. Ñu ngi lay xaar si dëkk bii nga xam ne moo ñu nangul yow li ñu bañal, mooy ñu manifesté wu, mooy ñu wax suñu xalaat, mooy dictateur. Dëkk bi moo ñu nangul loolu noonu yëpp. Dëkk bii moo ñu jox ba fu ñu dem si àdduna bi, ñu dañuy sécuriser, di xool fan la ñu nekk, nu ñu taxawee ak nu ñu doxee. Foofu nga war a ñëw tey, dëkk bi nga xam ne exemple la ci démocratie. Ñun dëkk bi, ñun xamuñu kuy premier ministre, xamuñ ministre de l'intérieur, xamuñu dara, te jox nañu lépp nag. Xam nga lu tax? Parce que daf ñoo jox liggéey ba taluñu ay ministre de l'intérieur. Sénégal nag, ñun xam nañ sa ministre yëpp, ndax si bon lañ leen xam. Jëf ju bon moo tax ñu dem ba xam say ministre, xam say premier ministre, xam loo bëgg a def. Ñun nag dëkk bi, ku dul Biden mi nga xam ne mooy président de la République sax xamuñu ko, parce que amuñu temps, dañuy liggéey. Léegi nag xale yu ndaw yi sax, boo leen laajee kuy ministre de l'intérieur Sénégal, ñu wax la ko, parce que dëkk ba amul liggéey. Léegi nag damay lancer appel nervi yi, yéen nervi yi nga xamante ni Macky Sall saa buy ñëw fii yéen lay jël, yéen mbër yi. Ñu ngi leen di xaar, di leen wax ne ñun fii lañ dëkk. This is America, man. Bu ngeen ñëwee fii fekk si ñu fi nekk du Sénégal. Yéen nervi yi nga xam ne da ngeen di ñëw fii pour liggéey, ay mbër ngeen, da ngeen doon bëree, bàyyi bëre, ñëw fii di liggéey. Amérique joxu leen green card, joxu leen passeport, daf leen a jox kayit, may leen visa 10 ans. Su ngeen ñëwee di ñu attaqué, barke Alxuraani Karim, yéen ñëpp di ngeen del, di ngeen ñibbi Sénégal. Parce que Sénégal gu métti, Sénégal gu Macky Sall yàqu moo tax ngeen ñaan visa, bàyyi bëre, ñëw fii nii. Bu leen Macky Sall jëlee nag, ngeen ñëw di ñu dóor. Fii dëkku démocratie, ñun fii lañ dëkk, ñun ay citoyens américain lañ. Bu ngeen ñëwee fii di ñu jéem a jaay dara ñu amut, dañuy dem dénoncer leen FBI, ñu delloo ji leen Sénégal. Yéen ñëpp nag, dama leen di wax lu leer: Macky Sall benn yoon la fiy ñëw, day ñibbi. Bu ñibbee, ñun ñoo fiy des. Bu leen Macky Sall nag fexee ba dugal leen si ngeen ñëw fii di xeex, lu mu leen jox jël leen. Da leen am na droit jël leen comme sécurité, parce que moom rek mooy président bi nga xam ne bu fiy ñëw day jël ay sécurité bu bëree bëri, day jël sécurité, fay sécurité américain, jël ay mbër, jël ay toog leen. Li mu leen di fay benn fan la, bokkul ak visa bi nga xam ne may nañ leen ko, nga xam ne dem na 10 ans ngeen mën di dem Sénégal di ñëwaat, di mën a liggéey, di mën a def gardiennage wala ngeen def leneen ak leneen. Waaye bu ngeen ñëwee fii nag, bëgguñu fee fekk. Fii du Sénégal de. Bépp nervi, ñu ngi lay wax nag, bépp koo xam ne nervi la, ñun fii New York lañ dëkk, ñun fii dañ fee xam, xam gauche, xam droite. Amérique dañ ko miin, niñ ko miinee miinee wuñ ko Sénégal. Lu leer lañ leen di wax nag. Bépp nervi bu Macky Sall jël nga ñëw fii daan ñu di ñu jéem a baare ndax dañuy manifester wu, fii dëkku démocratie la. Dëkk bi moo ñu may ñu dem Washington ne Macky Sall, ne Biden non, ne Macky Sall non. Fii dëkku démocratie la.
Boo leen fi Macky Sall nag bu fi ñëwee ba jël leen, ngeen ñëw fii di ñu jéem a nu mu tuddati, di ñu jéem a naan da ngeen ñu jéem a di ñu agressé yi nga xam barke Alxuraani kër, yéen ñëpp danañ leen dénoncé, ñu delloo ci leen Sénégal. Lu leer lañ leen di wax nag, waxantu wuñu. Bu loolu passé, ma ñëw nag si mbiru Aminata Touré. Yéen patriotes yi, président Ousmane Sonko dafa wax focus 2024. Waaw, pourquoi yéen bëggoo leen a def focus 2024? Focus 2024 mooy ngeen dem si village yi, fexe ku amul carte d'identité ngeen utal ko carte d'identité, ku amul carte électeur ngeen utal ko carte électeur, ku comprendre projet parti bi ngeen wax ko la mooy projet parti bi. Mimi Touré, li mu fi def mu ngi ne weng. Mimi Touré tey, lépp lu Macky Sall def si lu bon, dañuy xaajaloo, ñoom ñaar dañuy xaajaloo poids yi. Mimi Touré nag bu yoree xeer di sànni Macky Sall, daf ñu see fekk ñu yor xeer di sànni Macky Sall. Na ñëw taxawee gauche, ñu taxawee droite, suñu yoon newu si moom. Voilà, yéen nag sénégalais, ku victimisé wu rek, ku fi doon dara rek, yéen a ko def, rawatina yéen patriotes yi. Mimi Touré, suñu yoon bu mu nekk si moom. Mimi Touré fii la jàpp doomu Ablaye Wade ji, delloo ji ko du duwaa la xaw ma ban dëkk, ba léegi kooku mënta ñibbi si. Lan moo gën a bon nga tàggalee doom ak yaay ak papa? Mimi Touré moo def loolu Karim Wade, da ngeen a fàtte loolu. Mimi Touré moom moo doon wax accélérer la cadence, da ngeen a fàtte loolu. Ah, tey injustice moo daanu si kawam. Injustice bi ñu doon xeex démb muy dal suñu kaw, moom Mimi Touré, injustice boobu moo dal si kawam, moo dal si Mamadou Ibra Kane journaliste, injustice boobu moo dal si ñoom ñoo ñëpp. Léegi nag yéen, pourquoi ngeen bëgg a xeex xeexu Mimi Touré? Mimi Touré na dëggal boppam, dem jaar fu ñuy jaar. Ñun sànni lu ñu kenn xeer, xeexaluñu kenn. Démocratie la ñuy xeex bu Sénégal ak indépendance bu Sénégal ak li ñëpp bokk, ñëpp jot si loolu ñu la président Ousmane Sonko wax. Kon gars yi, focus leen ci 2024, lii laay war a soli. Mais yéen xeex bu ñëw, yéen booy Jibril Fall, yéen a ko def, yéen a tax nit ñi di ko wax. Fu ngeen gis vidéo am, lu mu wax ngeen partagé ko, parce que booy bi si communication lay dox. Su génnee saaga Ousmane Sonko, xam na ne yéen di ngeen ko partagé. Ku ko xamul woon xam ko, ku gis woon gis ko. Su génnee xas Barthélémy Dias wala Guy Marius Sagna, ngeen partagé ko. Mimi Touré même chose, na saaga Macky Sall. Ay xeexu bandi la ñoom, ay xeexu bandi la, xeexu bandi la. Chef de bandi mooy dee après rakki chef de bandi mooy dee, chef de bandi dee. Mimi Touré moom suñu yoon newu si moom. Mimi Touré bi yaayam xaw ma waajuram génnee àdduna, Ousmane Sonko dafa dem jaale ji ko. Macky Sall demu fa jaale ji ko ndax la ko Ousmane Sonko jaale ji. Ana ñoom Ali, maître Alioune Badara Cissé, yàlla na ko Yàlla yërëm. Ana Moustapha Cissé Lo? Ñooñu ñëpp Macky Sall moo leen def li ñu doon. Macky Sall moo dindi lañ do la doon la doonoon si ñoom, moo ko dindi. Macky day baaxut, Macky kuy ànd ak moom baaxut. Focus leen si 2024 te bàyyi Mimi Touré ngir Yàlla ak yonent bi. Patriote yi, dama leen a ñaan ngeen bàyyi Mimi Touré lii laay war a soli. Moo xam na xeex xeexam. Mimi Touré, élection yi bu leen fàtte, barki Démo Ndiaye la taxaw di saaga seen leader Ousmane Sonko, naan ko violeur nga, di ko tuumaal, génn fii joxe ay résultats yoo xam ne ay fen ak i tappale la, naan am na xaw ma ñaata département, loolu di ay fen. Yéen ñëpp ngeen di ko xarab. Tey yéen ñooñu yéen a wëlbatikuwaat taxaw doon défense Mimi Touré. Mimi Touré, gis nga Pastef, yéen Pastef, ñun patriotes yi, Pastef namul borom xam-xam, Pastef namul ku am ay militant, parce que Pastef moo téye Sénégal ci loxoom. Loolu laa bëgg. Pastef dëgg la ak dëgg, dëggu ak jubal ngir Yàlla ak yonent bi. Mënuñoo am, amul lu ñuy rooti, soxlawuñu Mimi Touré. Mimi Touré, xam la ñu soxla si moom? Xeer bu muy sànni Macky Sall, bu dee attanu ko, ñu jàppale ko xeer pour mën ko sànni Macky. Mais duñ bokk ak moom benn gis-gis ak benn xalaat, ànduñoo ak moom, soxlawuñu ko. Kartam bi nag, bu dee doxalin bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko di doxalee neex na ko, bu demee sa fa muy wootee mu jël carte bi jox ko Ousmane Sonko. Loolu suñu yoon new si, we don't care. Kon gars yi, loolu mooy message bi nga xam bëggoon naa ko jàllale, di leen wax ne leen yéen ñi nga xam ne yéen a ngi diwaanu Amérique, fu waay nekk, yéen booy yu jógee Brésil ak fépp te nga xam ne bëggoon ngeen a gis Macky Sall ba wax ko seeni message, jàllale ko seeni message, manifesté wu, ñëw leen. Danañ leen jox date bi, mais suba ginnaaw dimanche la Macky Sall di wàcc fii. Bu ñëwee nag, ñu won ko ne ko fii du Sénégal. Beneen bi mooy yéen nervi yi, ñu ngi leen di wax lu leer, ma répété waat leen ko. Yéen nervi yi jógee Sénégal, yéen mbër yi bàyyi bëre nekk ci dëkk bii, ñun ci dëkk bi lañ dëkk, kenn mënuñoo def dara. Fii lañ dëkk, kenn mënuñu fee def dara dara dara. Ñun kay ñoo leen mën a def dara, te ñun amuñu yërmande, am nañ yërmande yi bàyyi leen ngeen ne ci dëkk bi di liggéey, parce que bu Sénégal doxoon kenn du ñëw fii. Wax naa leen ko ba tàyyi, mosoo dem Afrique, xaw ma mosoo dem si Europe wala Amérique nga gis tubaab wala beneen nasaraan buy ñaanal ay doomam wala ay sëtam yàlla nga dem Afrique. Afrique rek ngay dem, say yaay ak sa papa di la ñaanal yàlla nga dem Amérique, yàlla nga dem France, yàlla nga dem feneen ak feneen. Loolu réew mu jàll ginnaaw, dellu ginnaaw moo ko waral. Kon gars yi, focus leen ci 2024, dimbale leen ñu si Mimi Touré. Patriotes yi, yeewu leen balaa maa yooxu bopp wala loo ngeen bëgg. Come on man, doo ngeen bàyyi Mimi Touré, bàyyi Mimi Touré. Bu doonoon président Assemblée nationale, barke Alxuraani Karim, si kaw Ousmane Sonko lay njëkk a dal, parce que gars yi bi ñu demee, gis nga bi ñu gagné élection yi, réunion bañ def sa palais ba di neexal Macky Sall, maanaam mbiru Sonko lañ bëggoon, lañ doon wax ni ñuy def ba faagaagal Sonko si mbiru Adji Sarr. Kon pourquoi ngeen nekk fi di défendre ay Mimi Touré comme ça? Yéen tamit, fii la nekkoon Mimi Touré fii la nekkoon, adduna bi yëpp ndaw ko. Macky Sall ñëw récupéré ko, yóbbu ko Sénégal. Ñoom ñaar ñuy xeex seen xeex, def seen calcul politique ba mu daanu ci kees gi daanu tey. Ngeen taxaw di ko défendre. Come on man, guys, ah, bàyyi leen waa ji mu dox doxam. Ñun Ousmane Sonko la ñu gëm, moom la ñu xam, ñu si yónnewu si keneen, ñoomi neen la. Voilà, foofu laa am lu may daaneel, foofu laay daaneel live bi di wax gars yi. Kon Focus 2024, ku amul carte, utal leen ko carte d'identité. Bu bindu jotee, mu dem uti carte électeur. Loolu mooy Focus 2024. Ngeen dugg si dëkk yi, màggal gi passé na, li ngeen fa ñaan yëpp Yàlla nangu. Voilà, mais dimbale leen ñu si wax yi Mimi Touré keneen ku fi am bës rek, yéen a ko may bës. Lii laa war suñu groupe WhatsApp yeeg yëpp, off leen gars yi, off leen leen ku ko partage seen groupe yi, supprimer leen. Voilà, kon gars yi, loolu moo doonoon message bi. Di leen wax rek ne Macky Sall ñu ngi koy xaar fii, di wax sénégalais yëpp ñu jógee Brésil ak Argentine ak fi waay nekk, dimanche ngeen suivre Tunkara, suivre leen Ousmane Tounkara, 1 million marche. Su ko defee moom dana leen jàll leen information yëpp, parce que moom information bu mu ci am, amaana man aw ma ko ci. Ñu xaar fi Macky Sall bu ñëwee, ñu ne ko dalal jàmm, ñun si dëkk bi lañ dëkk, doon ay citoyen dëkk bi. Sénégal nag mën na faa nekk dañuy di def ay yëfi dictateur, mais fii dictateur amu fi. Bu ñëwee, ñu nag moom ba Washington, duñu sonn, duñu tay. Kon gars yi, yéen ñëpp préparé leen. Monsieur le président, ñu ngi lay wax welcome. Ñun xam nañu sa discours bi ngay def tey du pour sénégalais yi. Discours bi ngay def tey pour nasaraan bii la. Ñii ñoo tax ngay def sa discours tey. Discours bi ngay waaj Sénégal, ñii ñoo tax nga di ko def. Ñii ngay waxal, waxoo ak ñun. Xale yi yeewu nañ. Gars yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ousmane Sonko président par force 2024, incha Allah rabbi. Jaa ngeen.